Hello guys, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey sunu leçon dañuy am a dialogue, li ñu wooy dialogue, maanaam waxante bu dox diggante ñaari nit. Mu nekk nag dialogue bu am solo, guys. Nañ ko xool. Waxtaan wi mi ngi dox diggante Moussa ak Demba. Moussa def ni: "I haven't seen your father for almost 5 years." I haven't seen, gëj na maa gis, your father, sa baay, for almost 5 years, luy tolloog 5 at. Moussa nee na Demba: yow, gëj na maa gis sa baay de, ba ma ko gëjee gis ak léegi daal daanaka mën na 5 at. Daan ni ko: "How is he doing?" Baa mi ngi ci jàmm? How is he doing? Moom nu mu def? Baa mi ngi ci jàmm? Ah, Demba ni ko: "He's not doing too well." Ah, nekkul ci jàmm de, wala dese naa nekk ci jàmm de, wala nga ni dafa jagadi, ndax sunu gën a dugg ci waxtaan wi da nga gis ni paa bi dafa feebar, maanaam baayu Demba. Moussa ni ko: "Why?" Lu tax nekkul ci jàmm? What's wrong with him? Lu ko dal? Lan moo tax sa baay nekkul ci jàmm? Waa lu ko dal? Demba ni ko: "About a year ago he started feeling weak all the time." Daani ko: about a year ago, daanaka at a ngi nii, he started feeling weak, dafa tàmbali di yëg ak néew doole wala ak néew kàttan, la mën daan mënatu ko, all the time, jamono yépp. Demba ni ko: ah, paa bi de, wala sama baay de, at a ngi nii dafa commencé di néew doole, commencé di gën di néew kàttan, la mën daal mënatu ko. Moussa ni ko: "Is it due to old age?" Xanaa magge ko waral? Is it due to old age? Xanaa magge ko waral? Or is he sick? Wala dafa feebar? Moussa ni Demba: paa bi moom xanaa maggee dugg si, maggi moo ko jàpp, moo ko sonal, wala dafa feebar, dafa tawat, loolu dafa wopp. Demba ni ko: "Maybe", xëy na. Maybe mooy tekki xëy na ci anglais. Maybe, wala nga ni maybe, mën naa am, mën naa nekk, mën naa am, xëy na, waaw, mooy peut-être. Maybe a little of both, xëy na ñaar yëpp a ko xaw a jàpp, xëy na ñaar yëpp a ko jàpp, waaw, muy ak mag ak tawat. Xëy na tawat ak dugg gi mi gën di dugg ci mag moo ko jàpp. Doctors can point out, docteur yi wala docteur yi ñu gën ko, wala fajkat yi gën ko wolofal. Doctors can point out, docteur yi mënuñoo joxoñ. Point out mooy joxoñ. Anything, dara, specifically, waaw, maanaam docteur yi mënuñoo joxoñ wax ni lii nett la, mënuñu ba tey ni lii moo dal sama baay. Waaw, docteur daal nee na mënuñoo wax ni lii moo ko dal. Daal di continuer waxam daal ni: "I think", dama foog ni, it is because, li ko waral, he didn't take care of himself, toppatoowu doon boppam, during his youth, jamonoy ndawam. Mu ni: ah, man de dama foog ni paa bi daal dafa dese na bàyyi xel boppam bu baax a baax. Soo nekkee xale di entraîner ak yooyu, di bàyyi xel bu baax a baax sa wér gi yaram, loolu dana la dimbali ba soo nekkee mag yenn taweti mën na laa bañ a gaaw a sonal. Naa loolu rek la bëgg a wax. Moussa ni ko: "That makes sense." Loolu moom yanu na maana. That makes sense, loolu moom yanu na maana. It is very important Am na solo lool. To take care of your health, nga bàyyi xel sa wér gi yaram, nga bàyyi xel sa wér gi yaram. Early in life, bu teel ci sa dund, maanaam nga teel a bàyyi xel wér gi yaram bu baax a baax a baax boo nekkee ndaw. Lépp loo xam ne ni mën na lay xañ wér gi yaram nga koy moytu, wala loo xam mën na la koy teel a xañ nga koy moytu, lu mel ni ay tux ak genre yu demee noonu yëpp bokk na ci yi nga xam ne ni day waral gàllankoor nit ki ba bu màggetee ay feebar ak yooyu di ko sonal. Waaw, Demba ni ko, "That's what my father tells me almost every day." That's what my father tells me, loolu la ma sama baay di wax, loolu la ma sama baay di wax. Yaa ngi dégg? Almost every day, daanaka bis bu jot, daanaka bis bu ne loolu la ma sama baay di wax. Moussa ni ko, Waaw, I hope he starts feeling better." Maa ngi ñaan mu tane bu baax, maa ngi mébét, maa ngi ñaan rek la bëgg a wax, mu tane bu baax, maanaam mu delluwaat ci sagoom, mu amaat wér gi yaram bu baax a baax. Say hi to him for me, nuyul ma ko. Waaw, ginnaaw bi mu ko ñaanale mu wéeraat ci jàmm ak salaam, mun ko, ah, nuyul ma ko, ne ko nuyu naa ko. Demba ni ko, "Thanks, jërëjëf. I'll let him know." Dina ko yëg. Jërëjëf waay, jërëjëf Moussa, incha Allah dina ko yëg, dina ko yëg, maanaam dina ko xamal ni ko kat tasee na ma ak Moussa, ma nga la doon laaj. Waaw, mi ngi lay nuyu, mu ni ko na dund ak yow. Waaw, la gars yi di faral di wax ci wolof, diw nuyu na la, mu ni ko na dund ak yow, na dund ak ñun ñëpp. Mbokk yi, kon li moo nekkoon sunu leçon. Mbokk mi nga xamante ni gan la ci chaîne bi, ñu ngi koy fàttali mu abonné, bës cloche bi ngir bépp vidéo buñ dugal rek mu bokk ci ñi koy njëkk a jot. Amul fay, amul daara, cloche bi rek ngay bës, bépp vidéo buñ dugal, incha Allah rabbi, nga jot.